Ginnaaw lëkkaloom ak segg, bukki ma nga toog di xalaat, di xalaat ci xelam tey xalam di wax naan: segg mii dof laa ko tegoon, waaye ndekete ko yeewu la, ndax yeewute moo tax mu ñam tànk mbaam àll, yëg cafkaam ak neexaayam, ba daldi bëgg ci man ma jàppale ko ñu lëkkaloo ak lëkkaloo gu sori gu xóot goog sekkere doon sunu diggante, ngir mën a jàpp mbaam àll, mën a lekk ak ndawalam. Eey, mbaam àll, su ma lekkee ak ndawalam dinaa am mbégte lool, ndax li ma jot a mos ci moom muy ab tànkam, cafka ga dañul ci sama xel ak sama xol. Bukki daldi wéyal yoonam ak kontaan ak mbégte mu rëy rëy, ginnaaw bu mu lëkkaloo ak ka nga xam ne moom mooy segg. Jamono yooyu nag gaynde benn bëgg-bëgg la amoon. Ginnaaw bu mu fayaloo kéwal deretu doomam ji nga xam ne moom la jësit lekkoon, mu fayu ko ba wis ko, ndax rey na anaconda ba ba noppi rey jësit bi. Gaynde beneen bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la am mooy fayul ki nga xam ne moom mooy céeli doomam ya ak nenam ya ci golo mi nga xam ne moo jógee ci àll sow ñëw ba ci àll ndeyjoor, daldi koy wonni yàq lépp. Noonu nag gaynde daldi waxtaan ak lëg ngir nag xaar nañu ayu bés ki nga xam ne mooy golo lañu waxante woon ak moom sàmm ko. Gaynde noppi na ngir fayantoo ak ki nga xam ne moom mooy golo, ndax la mu ko waxoon: soo ñëwee jéggalu céeli ba mu jéggal la, dinaa la bàyyi nga dem, waaye nag bu la jéggalul dinaa ko fayul, waaye na nga fexe ba na nga ñëw. Golo daal di koy nangul loolu, waaye golo ñëwul benn yoon te àpp bañ ko joxoon wees na. Gaynde nag daal di wax lëg:
Njomboor seen fii mu ne day luy jot jot na, ndax céeli la ma ko waxoon dara amagu ca, te itam waxoon naa ko àppal naa golo ci ay bés yi dina ñëw ngir jéggalu si la, waaye ba léegi gisuma golo. Xalaatoo ne dama fa war a dellu lijjantil ko sama bopp, ndax gisoo loolu?
Waaw nijaay gaynde, loolu day dëgg ju wér la, ndax xaar nañu ayu bés yu tegal ba léegi gisuñu ki nga xam ne moom mooy golo. Waaye nag ci sama xalaat, li ma gënal de mooy nga bañ faa demagum léegi, ndax golo dafa gaaw te dafa mën a yëg ci garab. Waxtu woo fay jaabante dañu lay miin te dañu lay yeb, te segg dina jéem a wër ci say njaboot ku mu fayu ci kawam, te loolu day gën a yokk sunu ñàkk kaaraange.
Ee Njomboor seen, bu ma déggati mukk nga wax lu nu mel, bu ma déggati mukk nga tudd fi turu beneen rabu àll bu bokkul ak ki nga xam ne mooy sunu yitte, ndax daf ñoo tooñ ñu war a fayu. Waaye ki nga tudd léegi sama nawle la te duma moroomam. Bu ko tudd mukk ci sama kanam di wax naan da ngeen di nekk ci ñàkk kaaraange. Dafa fekk boobu amu leen fulla, waaye man ku nekk ci sama kaaraange waroo tiit, waroo ragal. Xam nga loolu bu baax.
Gaynde bu meree rab yëpp sango suuf, bagg war na mbaam ku ragal du sant Njaay, Njaay du sant kese, taarix la ci Sénégal, ku sant Njaay Njaay jógal jaari baay.
Waaw nijaay gaynde, xam naa loolu bu baax te maa ngi lay jéggalu. Wax nga dëgg, waruma fay tudd turu segg, dama ragaloon rek moo tax may wax. Waaye nag golo moom li ma gis mooy bu fa dem, ndax boo fa demee dina yéeg ci kaw garab gi te balaa nga koo jot dana yàgg. Beneen bi mooy yow kilifa nga, waroo di jaabante ci bërëb lu bari ba ñu lay miin di la gis lu bari. Dégg bi ñu lay dégg te duñ la gis rek doy na sëkk, ndax ku tàmm di la gis bu yàggee mën na laa miin, te ku la miin bu yàggee mën na laa yeb, te yow kenn waru laa yeb. Li ma xalaat daal mooy Golo ngir nga jàpp ko dangay jàpp doomam. Waaw, ndax li ma jàngat ci mbiru golo, xam ko tuuti ci xam-xam bu jëm ci ñoom seen dundin, ñoom lu ëpp lu ñuy bëgg mooy di nekk ci suuf. Suuf gi moo leen di gënal, ndax ci la ñuy mënee def seeni mbir ak seeni jëfandikukaay yépp ci lañ koy mën a defee. Li leen di boole garab gi leen rekk la, mooy di daw ngir mucc ci ak kaaraange goo xam ne ñoo ngi koy wutal seen bopp, wala ñu gis lu ñu ragal daw yëg ci garab gi, wala itam nag sax ñu am ñam yu ñu soxla yoo xam ne ci kaw garab gi la nekk, ñu di ko fa wuti ji. Waaye golo yu mag yi ñoo dàq yéeg golo yu ndaw yi. Ñu ci bari seeni doom mënuñoo yéeg, ñoom ñoo leen di jàngal nu ñuy yéegee ba kiraa ñu yéeg. Ba tax na golo gu mag gi bu ñëwee ba def li muy def ba yéeg, golo gu ndaw gi gu mag gi moo koy jàppale ba mu mën a yéeg. Léegi nag li ma gisoon mooy yow xam naa ne kilifa nga, buur nga, doo tooñkat. Te itam bis boo demee ci àll boobu ba daw ba jàpp doomu golo, soo ko jàppee mer nga, sa doole ak sa kàttan ak sa meraay toll na foo xam ne soo ko xëtee mën nga koo faat. Boo ko xëtee rek mën naa faatu. Ba tax na yow sa doole xajul ci doomu golo. Li ma lay xalal leen rek la, xoolal ku mel ni bukki, nga sant ko mbir moom mu defal la ko, mu fexe di wër-wëral ci dig-digal boobu ba seen doomu golo daldi yot nànk jàpp ko daw. Golo dawam gaawul, mënta daw, yéeg rek la man. Bu ko defee bukki moom gaaw na gaawaay gog bu ne cappet doomu golo dana ko andi ba ci sa kanam. Su boobaa nag golo gu mag gi nga xam ne mooy gu góor gi dina xam ne danga ko woo ngir mu ñëw. Bis bu ñëwee nga bàyyi doomam, xam na ne yow doo rey doomu benn rabu àll. Rabu àll boo soxla moom ci boppam ngay rey, waaye doo rey ay doomam. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye su boobaa bukki mën na leen a wax ne leen gaynde nee na bu ngeen soxlaa seen doom ji, yow mi nga xam ne yaa tooñoon céeli na nga ñëw ba ci kanamam, lu mu lay wax mu wax la ko. Su boobaa nag li nga bëgg dinga ko am. Bu fekkee danga koy topp ci ñàkk ñëw gi mu ñàkk ñëw nga faat ko, bàyyi doomam mu ñibbi, wala su fekkee danga koy forcer ngir mu jéggalu céeli, ndax xam céeli dana ko jéggal wala du ko jéggal, lu ci mën a nekk rek nga def ko. Waaye yow moom boo fa delloo mën naa jur fitna ju rëy, te loolu laay bañ.
Waaw Lëg Seen, dégg naa bu baax li nga wax, te itam dinaa ko defee ni nga ko waxee. Waaye nag bukki mi nga xam ne moom laa fa nar a yebal dey moo ci tey sama xel. Bukki dey boo ko santee raxas ndab mu foq bool yépp, mu bënn bool yépp, dafa ëpp lu ñu koy doyee. Danga koy dugal ci mbir mu xaabaabal def ca luñ ko santul. Soo ko jàppaloo doomu golo, àttan na ko yóbbu ba ca àll bu sori, mu daal di koy faat, lekk ndawalam, ñëw fii di ma wax ne ma xale bi dafa rëccëg, keneen na ko kocc rey ko, dugg na fii génn na fii. Amul ngor, amul kersa ci ndawal. Loolu de moomu ci jaaxal.
Waaw nijaay gaynde, dëgg bu wér a wér nga wax, waaye mbir yi am nag wuute ci ni nga ko xalaatee. Bukki yeb na rabu àll yépp ba mu des yow. Musulaa yeb, musulaa yeb di nelaw, musulaa yeb di yeewu, te du la musa yeb. Waaw, ndax xam na la bu baax. Li may wax lenn rekk la, dangay bàyyi ba waxtu woo jekkoo ngir def loolu, waxtu woo xamee ne sax xel dal na ci def loolu, jël nga ndogal ngir def loolu, woo ko nga wax ak moom, wax ko ne ko sa bët ak bëtam, sa tànk ak tànkam, sa nopp ak noppam, yaa ngi koy bàyyi xel bu baax. Soo ko yebalee ngir mu doxal la yitte jooju nga soxla, dina ko dox ba mu mat ñëw. Bu ca benn yàqu-yàqu bu ndaw gënee am nga rey ko. Bukki moom xaw ma lu mu bëggul waaye bakkanam bokk ci ak bëgg bakkanam. Ba tax na loolu bu ci jaaxle benn yoon nijaay gaynde. Bukki bis boo ko waxee loolu, xupp ko, tiital ko, dina def li nga ko wax.
Noonu nag la gaynde daldi déggee wax ji ko lëg wax, mu daldi koy gëm ba noppi jàpp ko. Jamono yoo xamee ne nag moom bukki benn bëgg-bëgg rekk la am, ma ngay wër ci àll ba ngir defi pexe Ba mën a nax mbaam àll ba andi ko ci àll boobu nga xam ne dafa sori lool, ne ca diggante àll càmmoñ, àll ndeyjoor ak àll sow, ca seen frontière ba nga xam ne moo leen xàjjale ca àll bu sori ba. Foofu la bëgg yóbbu mbaam àll ngir war faa dajeek segg. Ñu nax mbaam àll, daldi koy dil, maanaam kuu ko ba faat ko, séddoo ak ndawalam. Bukki ma ngay dox ca àll ba, mu doxee ba yàgg mu taxaw, daldi ne:
Ay man Bukki, ci lan laa dugg nii, ci lan laa dugg nii? Ah, yàpp mbaam àll neex na lool, waaye li may def nii, ay bu ko nijaay gaynde yégee, ay bu yégee ne maa ngi fexe, man ak segg ñoo ngi fexeel mbaam àll, sama dee taxaw na de. Waaye ñi xaar sama dee dinañ xaddi. Man deewaguma léegi de, maa ngi dund ba ca kanam a kanam. Ndawal gu neex gi kenn du ko fi bàyyi di dee waay. Waa léegi nan laa war a def ak mbaam àll? Am naa xalaat, am naa xalaat. Sama xalaat mooy ma gëmloo ko ne ko sa tànk bi dinaa la ko fajal ba nga xam ne dootoo ci yëgati benn metit, ndax dagg biñ ko dagg daf koo bàyyil góom yu metti. Góom yooyu day génne deret ba léegi, xam naa ne wéragul te bëgg na ko ko saafara, te man samay wax gëm na ko. Dinaa fexe ba nax ko andi ko fii, kenn du ko yëg. Loolu laa bëgg. Waaye nag mbaam àll daa déggoo ak mbonaat de, te mbonaat dafa am xel, dafa yeewu, te mbonaat loo ko wax mu ne moo ko gaynde. Xam naa ne rabu àll yi daq ko fen ci la bokk moom mbonaat. Ab dawam yeex na, mënta daw de, waaye bis bu raami ba agsi ci gaynde, lépp lu mu xam dina ko meew gaynde, meew ak lay def. Waa léegi nan laa war a def sax? Xaaral ma dem rek, xaaral ma dem xool yi mbaam àll ba xam, jéem a waxtaan ak moom.
Waaye noonu ko Bukki waxee woon, noonu la mbir ya demee. Mbaam àll ma nga ca dëkkuwaayam, ànd ak njàqarem xol ak naqaru xol gu taratar, ndax tànkam bi ñu dagg def góom ca yaram ba, deret ja di génn waxtu wu xëyee. Loolu yokk ko ay wéradi wéradi yaram. Fitna gu metti la doon dund ginnaaw bu Bukki taggee tànkam ba. Mbaam àll wéet na lool ca àll ba. Mbonaat mi xaritam lay faral di waxtaan nal saa bu jaaxlee ba sori. Mbonaat daf koy delloosi, dal di koy muñloo ba noppi gëmloo ko Yàlla. Ci diir boobu mbaam àll di dund jafe-jafe yooyu, waaye noonu la ko Bukki fekkee ca dëkkuwaayam. Ba Bukki ñëwee daal di waxtaan ak moom.
Ay waay, ay waay, sama xarit bi, ay waay, sama xarit bi, sa tànk bi métti na waay. Yàlla xam na ne fan yii yëpp mënumaa lekk, mënumaa naan. Su ma tëddee guddi sax du ma nelaw nelaw yu baax, ndax yaram gi ma la yaram. Yaram naa la lool Bukki, yaram mbaam àll, yaram naa la. Ay mbaam àll, sa tànk bi xanaa métti na de. Waa léegi lii moom xanaa doo ci jéem dara, danga koy bàyyi noonu rek. Ah waay, lii métti na waay.
Jërëjëf docteur Bukki, wax dëgg Yàlla day awma sa fay. Ci àll bi yow ak mbonaat ak gaynde yéen a fi ëpp njëriñ, wala bokk yéen a mu fi ëppal njëriñ, ndax gaynde mooy sunu kilifa, moo ñuy aar ci àll bi, te kilifa gu mat mat kilifa la, ko ko matee la. Mbonaat itam mooy sama xarit, wax dëgg Yàlla xeebuma ko, te moom itam yéemu ma. Ñoo ngi ànd ànd bu rafet. Jafe-jafe bu ma am moom laa ci waxtaan. Yow itam ginnaaw Yàlla yaa tax faatuwuma, ndax soo bàyyi woon dég bi sama biir tànk bi, léegi ne heure bii faatu naa, ndax la ma doon yëg moom musiba la woon. Waaye bañ daggee sama tànk ba laa xaw a am jàmm ba léegi. Waaye Bukki, su ma la waxee dëgg, docteur, su ma la waxee dëgg, gis naa ne yow yaa ma dimbale, waaye faj mi des na ba léegi. Wallaay docteur, la may tëdd guddi dama mën a nelaw, sama lekk demeetul noonu, sama naan demeetul noonu. Léegi damay toog sax ba dee gënal ma dund. Damay xalaat sax ne man teemaa dee noppalu, Waaye dund moom waxatuma ci dara. Moo naa sax léeg-léeg moo may delloo siwaat, moo may andiwaat.
Déggal mu naan dee moom a gënal dund. Xam nga ne sa dee am na njariñ de. Yàlla nga dee. Yaa ngi wax lu ma bëgg, sa dee rek laa bëgg, ndax ma mën a lekk sa ndawal. Dof bu mag bi, xamoo dara. Mu naan dee ma gënal dund. Yàlla nga dee tey bañu seeñu sa yax man ak segg cim sa yàpp rek laa yàkkamti, dof bu mag bi.
Noona bi nga xamee ne mbaam àll ma ngay wax bukki la ko naqari, ba koy xamal ne ko dee sax moo ma gënal dund ndax metit yu may yëg, bukkee ngay wax ca xelam naan ko danga war a dee ndax dee mooy li gën ci yow. Bëgg-bëgg bukki ak ay xalaatam wute na lool ak li mbaam àll di wax ci xelam. Moo tax xel ak xol ñaari mbir yu sakkere la ci mbindeefi Yàlla yi. Yàlla mi leen bind rekk moo xam li nekk ci seen biir. Nit ki lim lay wax ak li nekk ci xelam mën na wuute lool, niki noonu lim lay wax itam ak li nekk ci xolam mën na wuute lool. Moo xam nit ñi, moo xam itam rabu àll yi. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Nag bi mbaam àll waxee ak jaaxleem ak métitam ak coono yu tar yi muy yëg ci tànkam bi ginnaaw bu ñu ko daggee, noonu nag bukki daldi siiñ, daldi siicu melastiku, xam ne nag am na buntu ngir mën ko wax bëgg-bëggam. Tàmbali dox ay kuuwam, dafiy jéego ngir mën koo mbaal ba jàpp ko ngir bëgg-bëggam mën a sotti. Noonu bukki daldi koy wax ne ko:
Waaw kay nag, sama doomu ndey mbaam àll, am naa benn xalaat de. Xalaat bi mooy dafa am benn garab bu nekk ca àll ba nga xam ne moo dox diggante càmmoñ ak ndeyjoor ak sow. Du xam nga àll bu xonq boobu am montagne yu kawe ya?
Waaw, mooy ci yoonu sowu bi, fi nga xam ne jant bi daf koy tiim, muy tàng lool te mu bari ay garabu dimb ak ron.
Waaw kay nag, mi ngoow nag, foofu nag laay wax. Gis nga foofu am na fa benn montagne boo xam ne xaw ma nu mu tudd, waaye suuf sa nekk ca montagne ba, su ma ko boolee ak ñaari xasum garab, garabu ron ak garabu new, ma dëbb dëbbal leen def ci ay jat. Loolu la jàngoon naa ko ci samay maam. Bis bu ma ko defee ba taf ko ci sa góom bi, sa góom bi dana wer.
Ay waay bukki, waaw, loolu kay lu ñuy xaar? Nañ dem léegi, nañ dem léegi ñu def ko. Ah, loolu kay bukki nag, xam nga ne loolu jarul kii. Bàyyil ma dem woo monaat léegi, bu ko defee ñu ànd fa, ñu daal di fay dem. Loolu kay jarul xaar.
Neet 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 neet, taxawal ma wax la. Dangaa yàkkamti nag. Gis nga, loolu xam-xam la boo xam ne secret la sama diggante ak yow, kenn xamu ko. Yàlla xam na ne même nijaay gaynde sax bëgg ma mu xam ko. Damaa bëgg lépp yem sama diggante ak yow. Du yaa ngi may dégg? Ah, mbonaat bu mu ko yëg, bu ko kenn yëg, te duñ ko def bëccëg, guddi lañ koy def, guddi.
Guddi tamit? Ah bukki, loolu mbaa wóor na? Guddi naka laa mën a génnee fii ci kaaraange gi di dem ci àll bu sori boobu? Te yow xam nga ni gaynde daf ñoo digal nañu fu jant bi duggee bu kenn ci ñun génn àll càmmoñ, ndax loolu mooy sunu kaaraange.
Waaw, du lii laay waxati. Waaw, nañ ko bàyyi ba amul solo, nañ ko bàyyi. Bu fekkente ne wóolu woo ma, nañ ko bàyyi.
Déet déet, Bukki, bul wax loolu. Man kay wóolu naa la, dafa di ne rek. Ah waaw, baax na, léegi nangu naa. Bu guddee ñu ànd fa. Xam nga rek fii man wéru ma, ñetti tànk laa yor, sama beneen tànk bi dagg nañ ko. Damay bañ rek dara dàqe ñu fa, ndax bu ñu xasee génn àll ndeyjoor bi dootuñ nekkati ci kaaraange. Loolu rek moo tax.
Waaye yow xam nga ne man lu ma lay dugal rek sa njariñ la. Yow man duma gan ci yow. Bi méttee sa tànk bi nekk ci jafe-jafe, ñëpp dañoo daw seen responsabilité, maintenant man rek maa jël sama responsabilité ngir faj la. Kon lu ma la wax danga koo war a jàpp. Jàppal bu baax li ma la wax.
Est-ce que yi waaye da ngeen seet lii rek, bukki day def nay pexeem ba nax mbaam àll, dara des ci lu dul iri ko, andi ko ca àll ba mu bëgg mu ñëw fa bu ker seddee. Su ko defee nag la cay topp xam ngeen ko. Da ngeen di seet lii rek, est-ce que yi.
3 ba 7 fan nga tàggaliko ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awraam dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.